أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه قل رب زدني علما، فقال بعثت معلما، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين، وعلى كل معلم خير إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن كافة خلفائه، ومنهم شيخنا عمر الفوتي رضوان الله تعالى عنهم أجمعين. يا همة الشيخ فاحضر لنا في هذا المحضر والطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بتاج تعليم وعلم والعمل فتوجنا يا قديم بالأزل، أنر بها جهلي بنور العلم يا واسع العلم ومحى الفهم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gannaaw bu ñu say musul seytaane, tàmbali si tur Yàlla, sant Yàlla, julli si yonent bi, ñaanal suñu sëriñ, ñu del si at ci dërs bi nga xam ne moom la ñuy def, muy di dërs ñuy jàng ci Rimaahu bu Cheikh Omar Fouti, nekkoon ci buntab juróom-ñetteel bi, te mu doon xam ne warul topp benn muxalli, benn mujtahid rek, ne keneen ku dul moom dara. Loolu la buntu ci la doon wax booba léegi. Démb demoon nañ si, ñu ngi mujjee woon ne koo xam ne amoo capacité mën a mujtahid, mujtahid boo xam ne itlaa xamoo xam-xam bu la may nga mën a gis masala nga seet ijtihaad, su boobaa dafay roy ci benn ngërëm borom xam-xam ci xattey faran yi nag, ndax susul yi moom wax na ne wuute amu ci. Su boobaa benn bàkkaarab togg war warte du ko war ci roy gu muy roy. Maanaam su ko defee ku ko neex nag ci mujtahidoon yi mu roy ci tam nag, ànd ak ne xam ne ñoom ñëpp nag ñu ngi ci njubam Yàlla. Bon, ñu ñëw tey, suñ Cheikh Umar Fouti radiallahu anhu mu ne: fal naxut, nañ dellu ila kalami Cheikh Sha'rani yi, ci waxi Cheikh Sha'rani, Abdul Wahab Sha'rani, li mu wax. Fa naqul, ñu wax ne qaala, wax na moom Sha'rani yi, wa haazal amru, mbir mi, yaani lu mu si jublu, ixtiqaadu, fas, anna saaira aimatul muslimin, naka mboolem kilifaay wala njiiti jullit ñi, ala hudan, aji nekk lañ ci njub, min rabbihim, gu tukkee seen borom. Lii Sha'rani wax ne mboolem mujtahidoon yi, mooy aima yi muslimoon yi, ñëpp si njub lañ nekk. Wa annal farq, naka tàggale, jamiu masaabihim, naka firaqu jamiu masaabihim, naka kuréeli mbooleem seen masaba yi, tarjon, dafay dellu ila firqatin wahidatin, ci benn kuréel. Maanaam boo gisee dafa mel ni ñoom ay kuréel kuréel lañu, waaye seen kuréel yëpp boo leen seetoo benn kuréel la ñuy dem. Wa hiya, te moom, annaajiyatu, mooy bu mucc bi nga xam ne, bi nga àddati bi nga xam ne ala maakaana, nekk na ci la nga xam ne fa la nekkoon alayhi mu yonent sallallahu alayhi wa sallam wa asaabi ak ñoñom. Boo leen seetee ñoom ñëpp ñu ngi ci benn kuréel lañ nekk, mooy kuréel bu mucc bi, te mooy ñi li yonent bi nekkoon ak saaba. Min asaril umuri, bokk na ci gën a jafe ci mbir yi nag, ala man, ca ka nga xam, ala man taxayada, ca nga xam ne roy na bi mashabin, ci ngir muayyanin, bu ñuy ràññ. Lu jafe la ci mbir yi nag, ci li nga xam ne koo xam ne dafa am benn ngir rek mu roy ci, mu ngir muñ ràññeeku mu roy ci, kama huwa, comme ni ko ne mushahidun, luñ seet la, luñ gis la. Wa rubbama, xamaan na, law xabisa, bu tëjoon, bu jàppoon, ahadul muqallidiina, kenn ci way ñuy roy li masabin, ci benn masab. Ba nga xamee ne buñ tëjoon kenn ci ñi nga xam ne dañoo roy ci benn masab, wa duriba, ñu dóoreef ko, laa yaxruju, du génn, an zalikal masab yi, ci masab boobu, ilaa xëy dem ci beneen. Hatta ba mu ka annahuma, ba mel ni ñoom ñaari masab yi, millatayni, ñaari diin lañ, muxtalifatin, yu wuute. Mu ne dafa dem ba nga xam ne Kii roy ci masab demoon na ba nga xam ne sax buñ ko jàppoon tëj ko di dóor ko ngir benn masala ci masabam bi mu saxta, moo koy gënal muy génn dem si beneen masab. Jàpp ko, tëj ko, dóor ko, moo koy gënal muy bàyyi masabam bi di dem si beneen masab, ba mu mel ni ñaari masab yi dañoo nekk ñaari diine. Mu ne wa kullu haza, lii lépp nag, min kasratil jahli, mu ngi bàyyeekoo ci bëri réer gi, ndax li ëpp ci umma bi léegi réer moo ci raw. Mu ne bal bàyyi sami'tu, dégg naa, baaduhum, ñenn seen, yaqulu, muy wax, min al xanafiyati, ci masabul imam xanafiya, fa in qaala, ndem wax na, alxasmu, xuluwaale bi, kasa nangam, xul naa ñu wax kasa nangam. Mu ne dem nañ ba dégg si ñoo xam ne si masab xanafiya ne ñun suñ xuluwaaleem te mooy beneen masab, su fekkee dafa wax lii, ñun dañuy wax lee, mel ni dañoo war di contrante. Mun naxusu, dañuy muslu, billaay, ci Yàlla, mina dalal, ci sànku. Loolu ak sànku la. Fa inna xaalibal muqallidina, ndaka ñi ëpp ci ñuy roy, xat amahum, matale na leen saalika, loolu te mooy sànku. Ñi ëpp ci ñi nga xam ne dañuy roy masab yi di topp imaam, dañ sànku moo roy si ñoom. Moo tax dañuy jàpp ne seen masab bi rek mooy masab, ku ci nekkul nekkoo ci dara, ba jaral na leen sax xuloo, jaral na leen sax ŋaayoo, daggante. Wa taraahum, da nga leen di gis, yàqulu, ñuy wax, sairu aimatul muslimina, mbooleem njiiti jullit ñi, ala hudan, ñu ngi si dëgg, njub, min rabbihim, seen borom bi, alsinati, seen làmmiñ. Li ci ëpp ñoom ñëpp dañuy wax, bu ñu waxee ñu ne ñëpp kañ borom xam-xam yi, njiiti jullit ñëpp si dëgg lañ nekk, seen làmmiñ lañ ko waxee faqat rek. Wa nafara, muy daw nag, nufuusum, seeni bakkan, min amali, ci jëfee, bi aqwalim, seen jëfi, seen wax yi. Su boobaa nag da ngay gis ñoom buñ ko waxee tamit, bu ñuy jëfee, da ngay gis dañuy bañ jëfee waxi keneen. Ku nekk daal sa masab la, boo fa gisee beneen wax boo xam ne ma nga fële doo isa wa isa it turra, ndem loru na, ilal amali, jëfee ko, bi qawli xayri imaam yi, su loroo jëfee waxi ku dul imaamam, yàqul, dafay wax ne ndax li dañuy roy fulaan diw li darurati, ngir lor. Mu ne su fekkee dañoo dem ba nga xam ne dañoo dem jëfee beneen imaam, dañuy wax ne ah, ñun kat bu ñu bàyyee suñ masab bi jëfee waxi borom xam-xam bale, dañoo loru. Min baabi ad daruraat tubihul mahsuraat, ñu xaj ko ci buntam lor yi dafay daganal yu ñu tere yi. Ka annahu, dafa mel ni moom waqan tabbi na fi maasiyatin, ci mooy. Dafa mel ni moom jëfe gi mu jëfee waxi beneen boroom xam-xam ak mooy Yàlla la, ba mu jàppee ko daruura. Bal bayit fi lu jëfam ji mu def te mooy jàpp ne masabam bi rek mooy dëgg, beneen masab du dëgg, wala sax ku fay dem dangay mel ni ku loru. Mu ne haasa lii huwa moom almasiyatul kubra, mooy mooy gu mag gi. Lim def moom mooy mooy gu mag gi, te mooy jàpp ne masabam rek mooy masab. Fa yajibu dana war alayhim aw tawbatu, tuub, wal istixfaar, ak jéggalu, min zaalika, ci loolu. Koo xam ne loolu mooy sa pas-pas te mooy sa taxawaay, na nga tuub. Fa innahum, naka ñoom, lam law kaano, suñu nekkoon, yaxtaqiduuna, di fas, annal aimata, naka njiit yi, ala hudan, nekk nañ ci njub, maa nafara, du daw, nufuusuhum seen, du foñ, nufuusuhum, seen bakkan yi, minal amali, ci jëfee, bi aqwaalim, seen wax yi. Su fekkoon dañoo jàpp ne ñëpp kenn la, bon kenn du bañ a jëfee waxi beneen borom xam-xam boo xam ne bokkul ak sa imam bi nga xam ne moom nga roy. Li annal huda, ndax njub, laa tanfaru, du daw, minu, ci moom, nafsun, bakkan, musaahidatun, bu di aji seede njub moomu. Nafsun boo xam ne musaahid dafay seet ne annahu, naka moom, hudan, njub la, fa taamal, settantal. Bon mënoo wax ne ñëpp njub lañ nekk ba pare, te yow kële bu waxee wax ji pour nga jëfee ko, dafay mel ni koo xam ne da ngay jëfee luñ daganu, loo xam ne loro tax nga jóg jëfee. Mu ne loolu nekkul, ndax bakkan du daw loo xam ne njub la. Bon nag loolu moom la Cheikh Umar yokk ci waxi Sha'rani ne bon nag képp koo xam ne dangaa ngooy ci sa masab rek, ne ku si nekk, ku nekkul ci sa masab bi imaam, li sa imaam wax daal ku ci ko jëfewut nekkoo ci dara, kooku nee na loolu mooy mooy Yàlla gu mag gi, yaa ngi ci erreur bu mag. Wa qaala, wax na fi misaani shariati, ci téere bu ñu tuddee man balance sharia, mooy mandaxam sharia. Mu ne wasamatu, dégg naa, saydi, sama sang, Aliyin Xawaas, Aliyin Xawaas, ci borom xam-xam yi suufi yu mag yi, borom xam-xam fuqahaa suufi yi, Rahimu Yàlla na yërëm Allahu Yàlla taala ci Aliyul Xawaas, yaqulu muy wax ne isa abda ndem feeñal na aimatul mazahibi njiiti mas ngër yi masahibum seeni ngër bil masi ci dox ala qawaidi xaqiqati ci règle ci ponki xaqiqa ma sharia ànd ak sharia. Kaana mu nekk ilaaman di ak xamle li atbaayim ci seen topp yi ñi leen topp bi annum naka ñoom kaanoo nekk nañu ulamaa di ay borom xam-xam bi tariqatayni ci ñaari tariqa. Mu ne su fekkee ne njiiti masab yi dañoo feeñal seen masab ci dox ci ponki xaqiqa ànd ak sharia, muy ñaari xaqiqa ak sharia dañ ko def mu mel ni ñaar. Mu ne bon dañuy xamal seen ñi leen topp dafa mel ni ñoom, dafay mel ni ñoom kon dañoo nekk di borom xam-xam ñaari tarixa, ndax sharia ak xaqiqa duhul ñaar, benn la boo xam ne dafa mel ni benn ak biti. Wa kaana nekk na yaqul di wax laa yesu du wér xuruju xawlin génn ak wax min aqwaali aimati ci waxi njiit yi al mujtahidin ñuy farlu ani shariati ci sharia abadan. Du wér mukk ñi nga xam ne dañoo ijtihaad seen wax di génn ci sharia, di génn sharia abadan. An sharia abadan an ahli kashfi ak génn ci mbooleem ñooñ xaatiban, jëlee nañ ko ci mbooleem ñooñ kashfi xaatibatan boole seen mbooleem ñooñ kashfu yëpp ne nañ ne koo xam ne mujtahiduun yi seeni wax du mën a génn sharia mukk. Wa kayfa yasiwu naka lay wéree xurujuhum seen a génn ani shariati ci sharia maa itlaahim ànd ak xam seen ala mawaadi aqwalihim ci matière seen wax, mooy jógeekaayu seen wax yi minal kitaab yi ci téere bi te alquran wa sunna ak sunna. Mu ne naka lay ñuy génnee nañu génnee ci sariya ànd ak ñoom xam nañu seen wax ji fi mu jógee ci alquran ak sunna. Wa maal kashfi ànd ak huññi saxiihu bu wér, su àndee kashfu boo xam ne bu wér la. Wa maa ijtimaai ruuxi ahadim ànd ak dajeeg rox ak kenn ci ñoom bi ruuxi rasulillahi ci yoon rox ak yonent bi. Su fekkee ne loolu naka lay nekkee ànd ak kasfu gu wér loo xam ne war nañ ne lii mooy li sariya def, ànd ak kenn koo xam ne roxam ak rox ak yonent gi day ànd. Wa suwaalum ak seen ak laaj iyaawu ci moom an kulli shay'in ci bépp mbir te waqafu taxaw nañ fii ci mën a addila ci ay tegtal, ak nga xam ne dem nañ ba nga xam ne dañuy laaj yonent bi bépp duñ taxaw ci ay tegtal ne ko lii lan la ci sariya wax. Hal haza ndax lii min qawlika sa wax la yaa Rasulullah yow yonent bi am laa wala déet. Ñi nga xam ne àgg nañ ci maqaama mën a gis yonent bi di ko laaj yaqasatan ci xeewute wa musaafatan ak ci tuñoo, mooy jàkkaarloo mu di wax ak moom bi suruuti sa sart yi almaarufati yooyu ñu xam bayna ahlil kasfi si diggante ñuñ kasfu, sart yi nga xam ne waa kasfu teg nañ ko ne loolu mooy ñi nga xam ne nit ki dana jàkk jan ak yonent bi soo amee maqaama kasfu mën a laaj yonent bi ndax lii lu sa wax ji lan nga si jub la nanga man lii laa si dégg. Wa kasaalika noonu kaanoo nekkoon na yasalu di ko laaj sallallahu alayhi wa sallam an kulli shay'in ci bépp mbir fahimoo dégg nañ ko minal kitaab ci alquran wa sunnati ak sunna qabla an yu dawinoo njëkk ñu koy bind fi kutubin seen téere yi. Am na si ñoo xam ne dañ daan gis yonent di ko ñi nga xam ne noonu lañ dégg si seen wax ci alquran ak sunna, yonent bi wax leen ne noonu la wala mu ne leen nii nii la, ñu door ko bind seen téere yi. Wa yit yi noonu ñu topp Allah Yàlla taala bii ci moom, su ko defee ñu koy toppee Yàlla, ndax bon loola ci sariya bu wér lañ koy teg. Wa yaqulu ñuy wax ne yaa Rasulullah yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qad fahim naa dégg nañ kasa nangam min ayati kasa ci aaya nangam, ñun de nangam nii lañ déggee aaya ji. Wa fahim naa ñu dégg kasa nangam min hadisi kasa ci hadisu nangam, hadis bi tamit suñ léegi dégg nañ ci nii. Min qawlika fi hadisil fulaani ci sa wax ji nga waxoon ci hadis diw ba kasa nangam, fa hal tar tadiihi ndax da nga ko gërëm am laa, ndax loolu gërëm nga suñ dégg wala dégg nga. Su ko defee yonent bu ko gërëmee dana leen waaw, bu ko gërëmul ne leen gërëmul. Wa yaamalu nu ñu jëfee bi muqtada qawlihi ci waxi ci xatte waxam ja wa ishaarati ak junj ga junj na leen ko. Mu ne wa man tawaqafa ku taxaw fi ma zakarnaahu ci liñ tudd min kasfil aimati ci huññeeg borom xam-xam yi Te mooy njiiti jullit ñi. Wa min ijtimaahim, ak seen ak daje bi rasulillahi, ci yonentu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ne koo xam ne taxaw na ci lool, xultu, ma wax la woo ñeel ko, haza lii min jumlati karamatil awliya, lii bokk na ci mbooloom karamaay wàllu yi bi yaqinin, ci góolu. Gis yonent bi di ko laaj mu lay tontu, lool ci karama yi nga xam ne ji Yàlla defal na ko wàllu yi la. Wa in lam yakun, dem nekkul al aimatu fóori njiit yi, al mujtahidun yi farlu ñi limoon seeni tur, su fekkee ne nekkuñ awliya di ay wàllu, fa ma ala wajhil ardi, nekkul ci kaw suuf wàllum benn wàllu abadan. Su fekkee ne ñoom Malik ak Shafi ak ñooñu gis nekkuñ ay wàllu, bon wàllu amul ci kaw suuf. Te nit ki na jaamu Yàlla ba sell, lu ko jaaxal Yàlla kasfu ko, waxal ko, wala mu gis yonentu laaj ko, mu waxal ko, loolu dafay am. Te loolu ci karamaay wàllu yi la. Mu ne waqad istahara, siiwe naan kasirin, ci ñu bëri, min al awliya, ci wàllu yu, allasi da nga xam ne hum ñoom ña nga xam ne allasi na ña nga xam ne hum ñoom doonal ay imati, xees nañ njiit yi, al mujtahidin yooyu farlu yi, fil maqaami, ci daraja bi yaqinin, ci hóolu. Am na ñoo xam ne sax xàgguñ fi ay imatul mujtahid xàgg, te xam nañ sax na annahum, naka ñoom kaanoo nekkoon nañ yajtamiuna di daje bi rasulillahi yoon kasiir lu bëri. Am na si ñoo xam ne àgguñ ci maqaamu te seedal nañ leen ne dañ daan dajeeg yonent bi lu bëri. Wa yusaddiqu, mu koy dëggal ahlu asrihim, seen ñoon jamono, ala saliki, ci loolu. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañ la wax ne gis nañ yonent bi te seen ñoon jamono tegal nañ ko te seede nañ loolu. Bon, koo xam ne da ngay weddi ne nit mënta gis yonent bi ndax yonent bi faatu na, kenn dootu ko gis, su boobaa yow xamoo yonent bi. Ndax bul wax ne man gisuma yonent bi rek wala mënumaa gis yonent bi, kenn du ko gis. Mook nga ne ñu ne diw xamul su lu ma xamul rek kenn xamu ko, wala lu ma xamul kenn xamu ko, loolu nekkul qaayida boo xam ne wér na. Moo tax Uways Qarani yi dañ wax ne wax gisoon na Omar ibn Xataab, daf leen wax: yéen xamu leen ci yonent bi lu may ker gi, maanaam takk ndeer bi rek ngeen ci xam, waaye dëgg-dëgg yonent xamu leen ko. Moo tax boroom xam-xam yi li ñuy wax te yonent waxoon ne nag képp ku ma fenal na nga préparé sa toogaay safara, te ñii xam nañ lu lan mooy fenal yonent bi, bon duñ dem di wax di fenal yonent bi. Bon nag buñ ko waxee yow xamoo xam-xam, boo ko weddee yow dugg nga ci kësu waylun lil mukassibiin. Nangam xaw ma ko, neel nangam de man xaw ma ko, waaye nangam xamu ko kenn xamu ko, wala du xamut, wala nangam man de xaw ma ko, waaye bu wax ne kenn xamu ko, waaye man xaw ma ko rek kenn xamu ko. Buñ ne am nga ne loolu xamut, su boobaa da ngay dugg ci ñi nga xam ne ahlu wedd la ñu bokk. Qultu, ma ne man Cheikh Umar, wa man alima, comme na haza lii ilmal yaqin, xam-xamu xoolu rek, ku xam ne lii dafay am, yonent bi wàllu yi dañuy gisee ak moom, mu leen di gàgganti ak di leen xamal, fa kayfa yufarriqu, naka lay tàqalee baynal aimati, diggante njiit yi, al mujtahidun yi farlu, naka la koy tàggale, wa yudallilu, muy sànq, muy réeral, man xalada, ko roy na bi baaduhum leen seen. Koo xam ne lii naka ngay demee di tàggale ñi nga xam ne ñooy njiiti jullit ñi ak ngay dem di réeral ñi nga xam ne dañoo roy ñenn ñi. Maa zalika, loolu déet muy nekk, wallahi génn naa ci Yàlla, illal jahlu, lu may réer, as sarix gu wér, loolu réer gu bir la. Wa alaamatu tardi, mandargaam dàq la tamit, wal ibaad ak soril Yàlla. Loolu tamit ku koy def rek mooy yow loolu mandargaam ne Yàlla daf laa dàq, soril la. Nasalu, danañ ñaan allahu Yàlla salaamata, mucc, wal aafiyata ak jàmm, fi diini, ci diine ji, wa dunya ak àddina, wal barsaq ak barsaq, wal axira ak alaxira. Wallahu Yàlla taala kowe na, waliyu tawfiixi, mooy aji méngoo ji dëppale bi man nii ci xéewalam. Yàlla nu Yàlla dëppale ak xéewal. Waa ñu taxaw foofu ba suba. Yàlla nu Yàlla defal tawfiix. Moo tax xam-xam waxoon nañ leen dañ koy jëlee ci kasu, waaye am na ñoo xam ne nag ñoom dañuy weddi kasu. Waaw, te yonent bi ne woon na da man ku ma gis géwént gis ma, man nga gis, ndax seytaane mënumaa melal. Waaw, bon nag su nit ki waxee ne gis naa yonent muy julli di jaamu Yàlla, gën laa ragal Yàlla fuuf, yow bu fekkee ne àggoo ca maqaam ba boobu, bu ko weddi.
Su la waxam ji doyee nga jëfee ko, bu la doyut nga nangu ne nag ñëpp ci borom xam-xam yi si njub lañ nekk, nga seet bala sa doy nga roñ ko, waaye nag bul weddi kële. Soo ko weddee rek sa roy ga du la amal njëriñ. Comme ni nga xamee ne yonent bi boo ko gëmee ba pare gëm ne yonent bi weddi benn yonent, sa ngëm yonent bi amul njëriñ. Yàlla ñu Yàlla may dimbale dégg ak topp. Lépp suñu wax mu taweeg njub, Yàlla na ko Yàlla nangu, su taweeg njub te Yàlla ñu ko Yàlla jéggal te xamal ñu ko. Wa ma salika. Allahumma salli ala sayyidina.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيء.